Ne wa mawlidu
به شرف
Waaji yonen wa mawlidu
به شرف
Waaji yonen wa mawlidu
به شرف وخير.
Maodo ne wa mawlidu
به شرف وخير.
Maodo ne wa mawlidu
به شرف وخير.
Waaji yonen wa mawlidu
به شرف وخير.
Waaji yonen wa mawlidu
به شرف وخير.
Maodo ne wa mawlidu
به شرف وخير.
Maodo ne wa mawlidu
به شرف وخير.
Waaji yonen wa mawlidu
به شرف وخير.
Waaji yonen wa mawlidu
به شرف.
Tabarakallahu. Dañu am ay gan yu agsi, waaye ñoom moom yëf yi. Tabarakallahu, di Cheikh El Hadj Malick Maktoum, Cheikh Abdourahman Maktoum, ñu fekk fi Cheikh Ahmed Tidiane Mansour ak Cheikh Mouhamadul Habib Maktoum, ñëw nag ci seen kanamu wayjur Cheikh Mouhamadul Mansour Dabakh. Sëñ bi, sa njaboota ngoog. Tabarakallahu, ñi ngi bég ci ni nga waxtaaneek njaboot yi. Xam naa li am solo te mën a sawarloo kiy wax ak yow mooy lu mu la wax te teg ko ci dëgg, nga nangu ko, appliquer ko. Ak dama mës a dégg Sëriñ Abdou mu ñëw ci Sëñ Cheikh Tidiane Sy ni ko barab sàngam dañoo bëgg ku leen defal conférence. Sëñ Cheikh ni ko ba ma feree ba léegi maa ngi def conférence. Waaw, mu ni ko dem naa ba damay wëlbatiku di dégluwaat sama bopp ci ay cassette. Mu ni ko te bari na ñoo xam ne loo wax ak ñoom boo fa jógee ñu fàtte ko. Mu ni ko loolu nag du encourager kenn. Waaw, mu ni ko ndax dañ koy def ay dajey prestige. Waaw, mu ni bu dee prestige rekk tax ñuy def conférence, mu ni jaru ko. Waaw, waaye loolu mu wax mooy dëgg. Daan na xulitam di wax ni bu ma dee waxtaan dañuy defe ni ñi ci mbedd mi lay waxal, te bala ngay yar kenn yar sa njaboot. Damay wax ak ñi ci biir kër gi ba noppi door a génn wax ak waa mbedd mi. Yooyu yëpp fa tabaarakallaahu daf na ci daan bàyyiloo xel. Waaw, daf na ci daan bàyyiloo xel, lu am solo la. Ah, xam naa nag moom jataay bi du yàgg ndax ay xiibo na fi toog. Waaw, jataay bi du yàgg. Xam naa gàmm la ci sëñ Cheikh Tidiane Sy waxoon. Waaw, dafa tukki nekk Paris, gàmmu ci awoon jot, sëñ Abdou ni ma téléphoné ko pour wax ko mu ñëw. Baal leen ma de, dama soj. Ma téléphoné ko, ma ne ko sëñ Abdou nee na dafa bëggoon nga ñëw ci gàmmu gi ndax ñi ciy ñëw. Mu ne ma wax ko ni ko 100 salaatul fatih ci sa néegu bopp sax gàmmu la. Waaw, mu ne ma bu jot amee ñu ñëw, bu amul ñi nga fa. Mu ne ma du sëñ Mansour nga fa? Ma ne ko waaw.
Mu ni ma du moom mu nga fa. Ma ni ko, mu ni ma njaboot yaa nga fa. Waaw, di bu ma yëgoon naan ngeer. Waaw, parce que defe naa moo tane sa xet rek. Waaye tabaarakallaahu, Sëriñ Babacar Sy nee na dama yërëmoon seen maam ba di ko bàyyiloo ni muy waxeek nit ñi. Ma ni ko góor gi sonn nga, te ngeer a ngi, ngeer a ngi, kenn mënu cee dëkk, mukallaf moo war a xam ngeer. Ni ko sonn nga, bàyyil. Ne mu ni tekk ba mu yàgg, mu ni ma ah si, bu ma ko sañoon de def ko, xëy na bu yàggee dana tax ñu xam ngeer. Ne mu ni ko nag wax ji sax dama ko boole ci sama jaamu Yàlla, moo tax sañ ma ko bàyyi. Tabaarakallaahu, yooyu yëpp ñu diñu ko jàngal. E moom nag moo jël guddi gi jox ko hadiya yonent bi, moom Cheikh El Hadj Malick. Waaw, ci hadaya yi mu jox yonent bi la, du gàmm rek la ko jox. Waaw, waaye yi mu ko sédd bari na lool. May wax ni jullit bu nekk war na fexe ndar kepp dund yonent bi, seet la mu cay jariñoo mu jël ko. Ma ni dundam mi ngi tàmbale ci almawlid, alwaxyi dikk, al Isra dikk, alhijra dikk, fatxu Makkata dikk, wafaat dikk, mu jeex. Waaw, bàyyi fi nag héritage bi pour jullit yi di ko jariñoo. Xam nga li gënoon a metti ci dundam mooy am 23 at di ko waxal ñi ngay waxal, te ña la ca dégg bariwul. Waaw, la ca dégg bariwul. May wax ni boo dee jàng alquran te dégg ko dëgg-dëgg, gis nga Yàlla ko xam doomu aadama, parce que c'est le plus grand pédagogue du monde, le bon Dieu. Boo gisee booy jàng alquran, aaye yi nga xam ne ñoo wàcce Màkk yëpp aaye yuy tere la. Waaw, mais Yàlla mënul boole tere ak digle. Dafay tere ba tere gi sax. Lay mu yonent bi nekk Màkk yépp, aaya bu wàcc dafa am lu muy tere. Ba mu demee nag ba tere ga sax, lay doore indi digle, muy Madina, fa la alquran jeexe. Parce que xam na ni doomu aadama, wolof yi dañuy wax ni kenn mënul jàpp ñaar. Waaw, kenn mënul jàpp ñaar. Sëñ bi wax na ko léegi, inna diina inda Allahi al islam, am la Yàlla reconnaître. Waaw, ma koy nettaliwaat bërki démb, ndax dafa am ñu mën a chahuté. Dafa am ku mënoon boxe, xeex, ñu di ko wax Mike Tyson. Mais dafa tuub, mënatul fexe ba am victoire. Benn journaliste di ko laaj ni ko: est-ce que du tuub gi nga tuub moo la gàllankoor bu mënatuloo am victoire? Mu ni ko tuub gi gàllankooruma, Waaye yërmande tuub gi mooy bi ma tuubagul, bu ma tiimee nit di ko dóor, du ma jàpp ni doomu aadama lay dóor, ndax ni may néege. Mu ni ko waaye bi ma tuubee nag, waxtu wu ma xàccee pour dóor, tuub gi laxasu ci sama loxo, force de frappe bi mu waroon am dootu ko am. Mu ni ko yërmande boobu la ma def, waaye du dama ñàkk chance, waaye fekk dañ ko bëggoon découragé. Te gis nga doomu aadama dana bari lu ko gàllankoor, te seytaane mooy tax am lu ko gàllankoor. Cheikh Hadj Malick wax na ko, waaw, parce que nee na bul ni mukk seytaane ma mën, waaw, fexeel ba mu bañ a jot ci yow. Waaw, moom fexe na ba seytaane jotul ci moom di ko tardeel. Waaw, waaye ñun nag léeg-léeg mu dóor la njiin parce que dafa jot ci yow. Waaw, yooyu yëpp mission yonent bi dafa dikk pour équilibrer ko, parce que doomu aadama dafa soxla am équilibre, bu ko amul nit nekk fa, rab moo fa nekk. Waaw, mu ñëwee nag ak mission, ñëw ak jàngaleem, tabarakallahu, la mu ca def yonent yi ko jiitu woon amul kenn ku ko ci def. Waaw, moom rek moo ko ci def, tabarakallahu. Indi la xew ca al mawlid, waaw, kéemtaan ya ca feeñ ak ñiy firi nañuy exagérer pour di ko gàmmoo. Waaw, indi loo xam ni rekk dafay xaw a mel ni boo dee boroom xel doo ko nangu. Waaw, ndax na mu juddoo ak ya ca xew, am na yu ca xew, waaye am na ci yoo xam ne dañ ci exagéré. Waaw, àggul foofu. Ba mu paase ko ca mawlid, mu dikk ci alwaxyu. Waxyu nag bu amul intermédiaire ku dox diggante borom bi ak waxyu bi wàcce ci yonent bi, fokk loraange am. Waaw, moo tax bu ko Jabrail daan indi itam, am na façon bu mu koy adoucir boo xam ni xëy na la cay dal yonent bi mi ngi yem rekk ci espèce su crise. Waaw, dana ko du ko rey, waaye dana ko tëral. Waaw, te chance bi mu ci gënoon a am mooy ki ko Yàlla boole loon muy soxnaam, ñu nekk ci benn néeg, rôle ba mu ci joué ba lu ci waroon a diis diisul ci moom. Waaw, ndax moo koy dalal. Moo tax ñu ni jigéen ba lay nekk jabar na nekk ndey. Waaw, yërmande ndey ci boroom. Waaw, nekk conseillère bu fekkee yar nañu ko, parce que buñ ko yarul bu la conseiller nga dugg ci kàmb. Waaw, na nekk sa confidente itam bu fekkente ni yar nañ ko ba du la weer. Waaw, yooyu yëpp mag ñi dañ ko daan seet. Waaw, gis nga sëñ Cheikh Tidiane Sy mos nañuy waxtaan, mu ni ma nit ñi léegi dañuy xaru. Ma ne ko lu tax? Mu ni ma xam nga mag ñi bu njëkk, mu ni ma kenn daawul rëdd kër dëkk ca te defuloo istixaar. Mu ne ma mais léegi kër goo jënd sa yoon nekkul ci nga def ca istixaar. Mu ni ma daawuñu jël soxna te defuñu istixaar. Mu ni ma waaye léegi danga koy yàkkamti ba boo koy def sax doo ànd ak sa sago. Mu ni ma daawuñu jënd fas te defuñu istixaara, te fas yi léegi oto yee ko remplacé. Waaw, mu ni ma ñett yoo xam ne presque dañ ko négligé, te mag ñi benn bu ci nekk dañ ko daan jox àqam, la ca war ñu def ko. Yonent bi Sallallahu alayhi wa sallam, yomb ko woon pour mu denc soxna. Waaw. Xam nga wolof dafa am baat bu am solo bu muy wax. Dafay wax ni kër kenn du ko mat, dañu koy mën. Waaw. Tollu nga ci am kër, ñu ne ndax mën nga ko. Waaw. Boo ko mënul, boo ci duggee am difficulté. Waaye diggante Sayyidatuna Xadija ak sang bu tedd bi, dafa am ku ko dox ba diggante ba rafet. Mais bu fekkente ni woon fortune rekk taxoon, yonent bi amu ko woon. Waaw. Waaye dafa am mag ñu mën a dox lu rafet. Waaw. Ñëw ci yonent bi ni ko: lu la teree denc? Ah, sa moroom yëpp denc nañu, lu la teree denc? Mu ni: ah, dama amul lu ma denc. Waaw. Amul lu mu ciy rus. Dama amul lu ma denc. Waaw. Fii nag doo am loo dence, waaye dinga wax ba nu yëkkati doomu jàmbur jox la, ngeen ànd nag di karab karab. Waaw. Loolu moo xew fii. Ba tax na moom njaal benn mission bu fa fekkul woon soxna soosu doon na sonni lool. Waaw. Waaye soxna sa joué rôle boo xam ni dafa nekk ci moom ndey, nekk ci moom confidente, nekk ci moom conseillère, loolu nekk ci moom soxna. Waaw, tabarakallahu. Féete ko foofu ba mission la ca waroon na diis yépp woyof. Ma dégg sëñ Cheikh Tidiane Sy, dégg naa ca université Dakar, les étudiants dañ may déglu di bind ñaata yoon lay cité sëñ Cheikh. Waaw, ma ni de, li mu def ci man la. Waaw, li mu def ci man, tabarakallahu, ma naw ko ci, parce que gisuma ku ma ko gën a naw. Waaw, moom sëñ Cheikh Tidiane Sy ci wàllu xam-xam. Waaw, man koo tudd. Waaw, itam. Waaw, la Sëriñ Babacar Sy waxoon. Waaw, moom daal xam naa li muy wéet di xalaat bari na. Waaw, te boobu bu ko soxlaa, fu ne lañ koy wër pour gis ko. Léeg-léeg ñu fekk ko ci xat-xat, mu ngay bind, mu ngay taalif, mu ngay def lu ne. Ñu ni ko kaay wuyu góor gi, sëñ Babacar. Mu ne demal nga wax ko ni ko gisoo ma. Waaw. Nga ni ah, mu ni ah, du fi ma toog bëtam a ngi tege ci man. Demal ni ko gisoo ma, parce que liggéeyam lay àggali. Waaw. Boo ñëwee ni góor gi gisuma ko, dafay muuñ ni la xanaa boo ko fi déggee fekk ngoon. Nga ni ko soxla naa ko. Tabarakallahu. Waaye fekk na ñoom ñëpp seen culture ñi ngi ko teg ci culture Cheikh El Hadj Malick. Waaw, Cheikh El Hadj Malick la kenn xamul li mu xam fu mu ko jële, te mësul nangu ni xam na. Waaw, ndax modestie. Waaye fekk na itam fu ne dem na fa. Waaw, fu ne dugg na fa, dem na wuti, te dara taxul lu dul lu consolider son savoir. Waaw, la mu ci xam rekk mu yokk. Tabarakallah. Ma laaj sëñ Cheikh, Ma ni ko Yàlla lu tax mu yeex a wallu yonent bi pendant 23 ans? Mu ni ma pour Yàlla. Ma ni ko mu ni ma ndam bu mujj rek moo am ci moom solo. Waaw. Mu ni ma mu woote tey ñu wuyu ko tey intéressé wu ko, mooy li mu wax daal moom na am fi mu ko bëggee mu amee fa. Waaw, mu ni ma looloo tax mu sonn. Mu ni ma looloo tax mag ñi ko yaakaar ñépp it sonn. Waaw. Fa tabarakallahu, loolu ñu xam ko ci moom. Ma wax ni ku ne ak lañu la sant, mais moom li ñu ko santoon mooy muñ. Waaw, xam nga maa ngi dégg benn woye bu Seyda Umu Kulsum di woy, di wax ni inna li sabri xudud, mais am na keneen ku wax ni laysa li sabri xudud. Waaw, la patience n'a pas de limite. Kii ni la patience a ses limites. Kan nga ci àndal? Parce que muñ, waxuñu nga muñ ren, muñ déwén, muñ déwén jéeg. Buñ la nee muñal rek, sa dund yëpp lañ la ko laaj. Waaw, dund yëpp. Fasbir, wax naa ko bu yàggul, fasbir kama sabara ulul azm min ar-rusul. Waaw, Yàlla ko ko wax, mu nangu ko itam. Boo ko bettee ni ko lu gën a ragal, moom yonent bi mu wax la ni la Yàlla mere ma, moom laa gën a ragal, waaye leneen faalewu ko. Waaw, faalewu ko mukk. Mag ñi dañ ko donn ci moom sax. Kenn ku nekk la ngay def mooy bañ sa moroom, sa boroom sikk la. Waaw, tabaarakallaahu, Yàlla di leen ci musal, di leen ci dimbali, di leen ci taxaw. Moo tax ñaare lu nu wax ak yow rekk, bu nu ci jëlee seede, seede ba seen diggante ak seen boroom lay doon, parce que Yàlla rekk a tax ñuy jëf. Waaw, indi al waxyi, indi bu mawlid passé ñu indi waxyi, waaye ñu indi itam nag al isra. Waaw, Isra, kenn mënu ko comprendre lu dul nga xam Yàlla nu mu toll, parce que yonent bi lu matul 25 minutes mu wax ci ni Yàlla invité na ko pour mu visiter les autres planètes yoo xam ne ñu ngi exister ci nguuru borom bi, te fi mu tëddoon bi mu jógee boo ko lambee mu tàng ndax tàngaayu yaramam, mais mu dem ci ba dikk nag di nettali, ñu ne ko bul nettali. Mu ni lu tax? Ñu ne ko parce que dañ lay weddi. Mu ni mais waxuma ko pour ñu gëm ma walla ñu weddi ma, dama ko wax pour sante ko son borom ndax xéewal bi ma defal. Waaw, Cheikh El Hadj Malick wax ni pourtant bi muy yéeg di dem moom yonent bi tase naag ñuy wàcc ni Yàlla la ñuy wut. Waaw, moom mi ngi yéeg parce que sur invitation la dem, waaye tase naag ñuy wàcc di wax ni ñoom it dañuy seet fu seen borom nekk. Waaw, pour woon la ni boo ko gëmee rekk problème bi du la jaaxal, mais boo ko gëmul nag fokk sa xel am lu mu rejeté, lu mu bañ. Qul uxiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn. Waaw, ñooñu lu leen indi woon? Visiter ay planètes indi wu leen woon, waaye déglu alquran, waaw, moo leen taxoon di wàcc pour wuti ko. Waaw, ndax ni mu toll ci ñoom ak li ci Yàlla def. Ma wax ni al isra Xam naa bu doon ci sunu jamono ji, boo ne Yàlla invité ma, Yàlla invité na ma, boo ko waxee ñu wuti ku la faj. Waaw, parce que doo am foo ko teg. Waaw, ay yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ko ko defal ci na mu ko ko yéenee indi, tabarakallahu, alhijra, te mënu ko bañ ak li muy sopp sopp Màkka, ak la mu koy miin miin, ak la mu fay dëkk dëkk dëkk. Waaw, jógal, bu ko Yàlla ne jógal rekk mu takk bagage am. Waaw, te loolu presque mag ñëpp dañ ko donn ci moom. Néew na mag mu ñu suul fa mu juddoo. Waaw, ñoom ñëpp tabarakallahu, ñu néew lañu ci suul fa ñu juddoo. Loolu daf ko donn, dañ ko donn ci moom. Ay mag ñi kenn ku ne fa ñu la denc bokkul ak fa nga juddoo woon. Waaw, ay rekk mission mooy tax ñu di fa dem. Tabarakallahu. Ah, xam naa moom, léeg-léeg nga xaw a jaaxle. Waaw, léeg-léeg nga xaw a jaaxle ndax dama gis benn mbokku taalibe bu ñëw seet si ma, ni ma daal dama la bëgg a dénk son bopp pour bu ma faatoo nga taxawu ma. Ma ni ko mais xamuloo maag yow ko ciy njëkk a faatu? Ma ni ko xamuloo ko mukk. Waaw, parce que itam ma ni ko kooku secret borom bi la. Waaw, secret borom bi. Cheikh Hadj Malick dafa waxoon ni mësula xalaat bis bu mu fi jóge, parce que bëggul dugg ci biir intimité boromam. Mu ni lu mu doxal rekk baax na. Waaw, mu doxal baax na, mu doxal baax na. Waaw, moom dafa nekkoon koo xam ni dundam yépp sacrifice la. Waxuma yonent bi, Cheikh Hadj Malick la wax. Waaw, dundam yépp sacrifice la. Waaw, lu tax? Parce que à la recherche du savoir, loolu moo ko taxoon a sonal, parce que bés bu nekk bëgg na xam lu mu xamul woon démb. Waaw, te sëñ Cheikh Tidiane Sy daf mu mës a wax ni ma xamuloo ni nit ñi dañu tayal. Mu ni ma bu nu tayalul woon, mën nañu bis bu ne ñu xam benn baat, benn xaraf rekk ñu xam ko ci bés. Mu ni ma kiy def bés bu ne mu xam benn baat, mu ni ma at mi dana ko jox 335 mots ci at mi. Mu ni ma loolu ku ci jàng 2 at, ku tànt nga tànt, ku tàntul nga tànt. Waaw, mu ni ma waaye nit ñi dañu xaw tayal. Ah, ma ni ko man li ma gën a tiital léegi mooy nit ñi ci seen bopp ñoo bàyyi lecture. Kenn amatul jotam. Waaw, karab karab rek, karab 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 karab. Waaw. Mu wax ma ni ma gis nga président Senghor, mës naay waxtaan ak moom, moom sëñ Cheikh, ne président Senghor wax ko ni ko depuis 40 ans fàttalikuwuma fu ma tëddee te liiruma au moins 30 pages ci guddi gi depuis 40 ans. Mu ni ma xoolal, depuis 40 ans guddi gu jot nga liir 30 pages. Mu ni ma xoolal lim lay jox ci somme ci wàllu culture. Waaw. Mu ni ma kenn xamul nu mu toll. Mu ni ma te Senghor wax na ko ni ko même bu nekkee ci visite officielle dafa yóbbaale son livre de chevet, waaw, pour di ci jàng. Yooyu ngay seet àdduna bi fi mu toll, ñu tënkooti ci yu mel noonu doo ko gis. Waaw, parce que amatuñu jotam, amatoo jotu culture, Amatuloo jotu lecture, amatoo jotu njaboot. Waaw, njaboot talatoo ko. Waaw, dama taxaw ci benn station di jël essence, benn xale buy yelwaan ñëw, ma dindi 10 000 francs sarax ko ko. Waaye ma laaj ko, ma ne ko: "Nooy def 10 000 francs yi?" Mu ne: "Xam nga, dañ ma sas bis bu ne 100 francs." Mu ne ma: "Dinaa ci dindi lu ma noppalu, du ma wër." Mu ni ma: "Li ci des, bis bu ne ma dem restaurant, ma jël plat ceeb." Waaw, mu ne ma boole noppalu. Ma ne: "Ah, kii daal, wax dëgg Yàlla, fonk na boppam." Waaw, fonk na boppam. Mu ne dana noppalu rekk, suba su xëyee dana yóbbu 100 francs yiñ ko sas. Mu ni: "Waaye nag sama moroom yi duñu ko yëg." Mu ni: "Bu ñu ko yëgee, dañ may boole ak Ceerno." Ma ni: "Ah, Ceerno itam nag war na leen a yërëm." Waaw, war na leen a yërëm, parce que itam lu nekk dañ koy teg ci teguwaay. Waaw, tabarakallahu. Waaye yooyu yëpp, ñàkk dégg àdduna dana ko indi. Fa tabarakallahu. Ah, ñu wax rekk it ni bu fekkente ni am na koo xam ni kii roy ko dana nu teggil musiba, yonent bi rekk lay doon. Soj de metti na. Waaw, dañ defe ni feebar bu ñàkk fayda la, waaye li mu mën a tardeel nit, dara mënu ko tardeel nit. Waaw, waaye rekk ñu continuer di ko faj. Waaw, faj koog pharmacie walla ñu faj koog leneen. Waaw, te mooy xobi garab yi ci àll bi. Fa tabarakallahu, li nga xam ni moom la yonent bi ji jullit yi, bu ñu ko fàttewul rekk mu baax. Waaw, parce que jikko, ki ko defar, ki la defaral sa jikko ba nga fàtte sa jikko rab. Waaw, te Cheikh El Hadj Malick dafa amoon cawarte ci xam dara. Waaw, moo tax mu daan def dëkk bu mu fanaan, bu fa caserne amee, bu jullee fajar jubal ca caserne ba pour seet nan la ñuy former les militaires, seet itam nan lañ leen di maajloo, seet itam lan la ñuy njëkk a lekk ak heure yuñ koy lekk. Te daf koy noté, yor bloc notam di ko noté. Bu fa jógee, seet discipline bi nu tënk militaires yi, mu wax ni discipline bi waroon nañ ko tënk ñiy jël tariqa. Waaw, ba ñu xam lan mooy tariqa. Xam nga, dugg ci tariqa vraiment ak loo ñàkk-ñàkk jot, war nga laaj lan mooy tariqa. War nga laaj it la nga cay pratiquer, noo koy sellale. Am na nag ñoo xam ne dañuy jël, waaye dañuy jël rek pour bokk naa. Ma aayul, waaw, aayul nga choisir fi ngay bokk, waaye nag fexeel ba bis bu ne loo ci xamul woon nga xam ko. Waaw, loo ci xamul woon nga xam ko, te bañ a def ni góor gi Sàmba Gajaga. Dafa ñëw ñaan werd sëñ Babacar, dundaat na ci kër gi lu mat 30 at, waaye mu ne mokk lu ma sax salaatul faatiha. Waaw, ndax rek ñàkk a sawar. Waaye fekk na lu ci nekk danga ko war a ëcc, tàllal ko, seet ko, dund ko, sellal ko. Waaw, que nag dafay yomb. Damay wax ne bari na ñoo xam ne dinañu werd, waaye yéene sax duñu ko def. Waaw, Inni nawaytu rabbi bi tilawa, bari na ñoo xam ne taluñu ko, te Cheikh El Hadj Malick ko bind. Waaw, inni nawaytu rabbi bi tilawa daa wirda taadiman li dil jalal, kada li ijlalin wa libtigaai mardatika al ulya bila xafaa'i qasdan li wajhika al karim al Ali. Waaw, ah, boo ko mënul it nag nga yem ci sa werd. Waaw, waaye boo ko mënoon mu dàq, parce que ouverture bay tax ba ngay jiital Yàlla nangul la ko, nangul la la ngay werd. Moo tax tayal baaxul. Waaw, tayal baaxul mukk. Boo defee yooyu yëpp dañ ci war di bàyyi xel, ndax xadara bi ngeen bokk a tax, xadara boo xam ni xam-xam rekk moo ko tungoom. Waaw, bu ngeen ci duggee te lu ci bari négligence ak topp topp àdduna ba mu ëpp ci ay soxla. Waaw, a ngi koy wax ci ngoon, parce que li ma gën a jaaxal mooy nit ñi ci seen bopp ñoo béggatul. Waaw, mais lu tax béggunu? Parce que Yàlla jógu fi, barke mag ñi jógu fi, leeru mag ñi jógu fi, mais lu tax ils sont inquiets? Lan moo leen inquiété? Boo koy seet doo ko xam. Waaw, koy seet doo ko xam, parce que itam Yàlla yërmandeem ëpp na loolu. Waaw, yërmandeem ëpp na loolu, te am na loo xam ne rekk boo xasee ba am kilifa gu ko mat, mën nga ca bañ a sonnati. Te sëñ Cheikh Tidiane Sy daf ma daan wax ni ma:
قوم بلا عمل ذروا شكاية يا
قوم بلا عمل.
ذروا شكاية يا قوم بلا عمل.
Waaw.
Te bokk ñu def sunu ñaan ci mbir yi muy sabab ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandiku Sabab lu leen te bu leen sukkandiku.
yëngu ya. Seen góor gi ne: washtadda huznul wara ya rabbi fawqal bara. Yow réere woo ni mu mel ci xol yi ak tawat ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandiku.
Suñ góor gi ne: hada zamanu ka amrin mubhamin alanan. Xol ak xalaat ñoo yamoo ci mbir yi ak dogal ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya. Sabab lu leen te bu leen sukkandiku.
Suñ góor gi ne: nusallimul amra lil mawla al karim. Naam, loolo njariñ lu dul moom muy coono ak fitna ya.
Sababu lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya.
Barakallahu. Ah, ñuul ñuul yee war a dañ nekk dëgg dëgg. Barakallahu. Ah, xam naa moom guddi barkeelu la, guddi leer la, parce que ki nga xam ni suba soo xëyee tudd ko lu mat 30 yoon, ndax cëram ak leeram. Waaw, boo ca dañul rekk war nga yaakaar. Waaw, yaakaar nag la Cheikh El Hadj Malick waxoon ni li ñu la sant yépp boo ko defee, nee na bu mu tax nga naagu. Waaw, ni parce que kiy dogal mën nga jaamu ba sa baqate génn, nga ñëw mu yóbbu la safara bu ko neexee. Waaw, mu ni kon nag defal li ñu la sant, parce que jaamam nga.
Waaye bu ca dogu. Waaw, ni ñi ma ci bind benn lettre di wax ni dañu dégg fan yi bu may waxtaan ba sama waxtaan di jeex, ñu ni damay wax nous irons tous au paradis. Ñu ne ku ma ko wax, ma ni mais c'est un souhait. Waaw, yéene la, ku ne sañ nga yéene lu baax. Waaw, ak itam yaakaar yërmande borom bi, parce que safu ko mu jël ñëpp yóbbu àjjana wala mu jël ñëpp yóbbu safara. Waaw, waaye moom kenn dootul wax. Waaw, kenn dootul wax. Léegi daal sëñ bi baal ma, bëgguma génne baat bi ci sa kanam, waaye damay wax léegi li animé les vies, ce sont les fortes gueules. Waaw, adduna bi yëpp ñoo ko yàq. Waaw, waxta la ngay wax xamuloo ci dara. Waaw, waaw, lu ne nga nettali ko, lu ne mel ni yaa ko fekke. Waaw, te itam doomu aadama tedd nga am passé na lool, ëpp na lool. Waaye Yàlla yonent yi mu am yëpp yebal na leen pour corriger jikko doomu aadama. Waaw, dem ci ba ña nga xam ni ñoo ëpp lu ñu dund, ñanu doon wooteel lañu ci am passewul 40 personnes pour 9 siècles. Am 9 siècles et demi di ko wooteel borom bi, te ña la gëm passé wuñu 40 personnes. Ah waaw, loolu nag fan la ngëlëm te nekk. Waaw, bu ñu demee ba yaakaar rek ñu wëlbati ko dellu ca seen xaal bu njëkk, Yàlla yónni waat yonent, waaw, pour tendre la perche à l'homme. Waaw, c'est ça. Pourtant le monde était très beau, équilibré, et Dieu a mis l'homme qui a tout détruit. Ndeysaan. Moo tax dabaatal, parce que beneen yonent dootul dikk. Donc ku yebu li yonent bi indi, nga góorgóorlu ci ba am loo ci jële. Boo ko deful rekk ñàkk nga ba faw. Waaw, ah, la ra'ya ba'da xaqiqatin la wax de. Waaw, on ne rêve pas devant les exigences de la réalité. Afil xaqi shakkun, loolu la wax, tabarakallahu. Moom daal daara yaa ngi fi, xam-xam yaa ngi fi, jota amatul. Waaw, la sama magu daara ba waxoon, parce que dafa fase soxnaam te mënu ko, mu topp kër gi nag, kenn ku ne mu ñëw ci yow di la laaj ndax pase mi dog na. Sëñ Mansour la njëkk a dem laaj ko rek, sëñ Mansour yuuxu ko, ñu ko yaa ko tey, xam nga ni pase mi dog na. Mu jaaxle lool, jóge fa ñëw ci Sëriñ Abdu ko man daal sama soxna dañoo amoon espèce su coow lu ndaw, féetewul fenn sax, waaye ñu am coow. Wax ko sëñ Abdu ne ko bàyyil font, waaw, ko bàyyil font, xam nga ni pase mi dog na. Mu ñëw ci man nag di ma tagg, wax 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 wax, xam nga yow dangay suñu rakk te mësunoo gis mukk nga àtte loo tegul ci yoon. Waaye man daal affaire bi daf ma jaaxal jaaxal, ma ñëwoon mu waxtaan ceeg yow, wax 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 far ma ne ko mon grand, ma ne ko mu ngi am, ma ne ko jabar kañ amatoo ko. Ndeysaan, mu génn nag ci biti di nu jëw, di wax ne ah dama gaa ñi bari nañu ay téere waaye amuñu jotu liir. Mu ni Boo amul jotu liir lu bari doo ko gis. Moo tax sëñ Babacar Sy daan wax ni booy xuloog sa soxna ne bu fas nekkee ci kër ga sax bul tudd fas wa. Waaw, parce que nee na boo ko tuddee rek mën na ci jaarale indil la problème yoo xam ne doo xam foo koy lijjantee. Ku mënoon a protéger sëy la moom sëñ Babacar. Waaw, daan wax ni li ma gën a sawar mooy ki ñëw ni ma jàngal ma xutba, damay maye sama doom, mais sawar naa ci lool. Waaw, mu ne ki may tànqam lu mooy sama doom ju ma maye mu sëyi, toog ba mu yàgg mu dajale ay bagage am ñëw ni dootul man di son borom kër. Mu ni duma intervenir, danaa ko déglu ren ba déwén, parce que léeg-léeg ñu def la ko te fa ñuy juboo doo ko yëg. Waaw, moo tax rek day bàyyi. Waaw, day bàyyi ndeysaan. Léeg-léeg lu metti am ci, wallaay, kilifa bu tàqalikook soxnaam ci condition yu doy waar. Waaw, ay itam xam nga Sénégal, góoru Sénégal dënnam dafa gaaw a tàng. Waaw, c'est vrai, ma sama mbokk ma waxoon ni ma sa taalibe bi jël sama doom, wax ko ni ko ci kër la ko jële. Waaw, non, waaye bu waxee ak moom ñaari baat rek ni fouteur dehors, fouteur dehors. Waaw, mu ni ma loolu rafetul, ma ni ko mukk, parce que yonent bi daaw ko def mukk. Waaye jikkoom daal lanu ci nàmp bariwul. Bu ñu ko nàmpoon dëgg-dëgg rek dara dootu nu jaaxal. Moom yonent bi la wax. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Ah, barakallahu. Sëriñ Babacar Sy Mansour dafa waxoon ne bu 3h30 jotee ngeen yeewi nit ñi, ku bëgg a toog déglu woy mu toog déglu woy. Waaye barke yonent bi du guddi gi rek. Waaw, du guddi gi rek, semaine bi yépp la, weer bi yépp la, at mi yépp la. Waaw, ku ko gëme noonu, waxtu woo soxlaa boo ko wooyee mu wuyu la. Waaw, barakallahu. Ah, te sañ nañu yaakaar leeram nag, ndax li nu sunu mag ñi defal fa tabarakallahu, fexe ba tënku nu ci léppam. Moo tax rekk fu ñu toll di leen fàttaliku, fu ñu toll di leen ñaanal Yàlla mu defal leen leer. Tabarakallahu, la Yàlla wala nu taxawu ci biir ak ci biti. Dañu amoon ay gan. Waaw, waa kër Cheikh El Hadj Omar. Ca jamono Ceerno Muntaga Taha lañ daan ñëw guddi gàmmu. Buñ mësaan ñëw guddi gàmmu itam, ci jumaa ju mag ja, sëñ Babacar Sy fa daan toog di leen laajal seen hadiya maam. Waaw, daan wax itam ni laajuma sarax, parce que kenn du leen sarax, hadiya lañ leen amee, waa kër Cheikh El Hadj Omar. Ah, kii yelwaan ak kii laaj hadiya maamam du benn. Ñoom dañ leen ameel hadiya yoo xam ni li seen maam def ci ñun ci leer, dañ leen ko war a jox. Waaw, ñuy def nag ni ñu ko daan laaje, kenn ku ne la cay sa yéene nga def ko. Waaw, maak Sëriñ Mansour Dabakh joxoon nañu leen 1 million pour seen hadiya maam. Dañu wax ni mbooleem ñi sant Si, dañu wax ni Alxaaji Abdul Aziz ci gënoon a tabe, moom Alxaaji Abdul Aziz. Waaw, Sëñ Cheikh Tidiane Sy defoon na ci moom benn xasida, mu ngi koy wax ca xasida ba ne ko gan gu dugg sa kër nga dàq ko. Waaw, gan gu dugg sa kër nga dàq ko, mooy lu ñu ko indil jox ko ko hadiya mu joxewaat ko. Waaw, waaye ñu laaj ko ndax am na ku la gën a tabe ci ñi sant si, mu ni Cheikh Tidiane rekk ma gën a tabe. Wallahi, parce que itam ak tab dañ koy nàmp. Waaw, dañu koy nàmp. Jamono bu ne dama koy nettali. Sëñ Babacar Sy dafa am benn cousin bu jóge Ndar ñëw fi, nekk kilifa itam ci Saint-Louis. Mu wax ni dafa am soxla, bëgg sëñ Babacar lebal ko 1 million ca jamono yu njëkk yi. Booba sëñ Cheikh ngi dëkk ci baraagam bi fii ci buntu kër gi, fa laa dale alquran ci baraag bi. Sëñ Babacar woolu sëñ Cheikh mu ñëw, mu ne ko sa baay bi jóge Ndar dafa am soxla bu ko indi. Mu ne ko dafa soxla 1 million. Mu ne ko te dépense? Mu ne ko sa yaayam ma ko lebal démb, moom sëñ Babacar. Mu ni sëñ Cheikh yóbbul ma ko sa néeg, ñu toppatoo ko mu añ, bu pare rekk nga seet nu mu mën a waxtaanaleeg moom. Ko rekk daal poche bi dafa xaw woyof, nekk poche taalibe. Sëñ Cheikh indi ko ci néeg bi, ñu defaral ko añ, mu añ ba noppi. Ci kaw lalu sëñ Cheikh la defe sieste. Ñu laaj ko looy jël, café walla ataaya, mu wax, ñu indil ko. Sëñ Cheikh ñëw toog ci catu lal bi nag pour waxtaan ak moom, ne ko man daal sa mbokk mi danga ko xaw bett, sëñ Babacar Sy, ko poosam dafa xaw woyof. Góor gi it nekk gor piir. Waaw, wax ko ni ko gis nga yendu bi ma yendu fii sa néeg, nga jox ma sa lal ma tëdd ci, ñu servir ma ma añ, defaral ma café. Mu ni ko kooku doy na teraanga. Waaw, doy na teraanga rekk, damay dellu Ndar. Sëñ Cheikh ni ko waaye nag kaay yaa góor gi. Mu ni ko am. Mu ni ko kaay ma lebal leen 1 million. Yëkkati 1 million jox ko ko ci jamono yooyu, ay année 48. Waaw, ak daf ko tudde lebal, mais du ko ko laaj. Waaw, waaye rekk fexe na ba sobe ci góor gi, sobe ci sëñ Babacar Sy. Waaw, am na doomu kilifa bu magit bu fi mës a ñëw pour ne na ko lebal 1 million, mu ne lànk naa, parce que rusu la lebi ya dépense, te man rus naa lebi dépense. Waaw, lànk naa, duma ko ko jox parce que doyewu ko dara. Waaw, moom tam ci jamono yu njëkk yi. Moo tax lu ne xew na fi. Tabarakallahu. Ah, xam naa ñu joxe suñu hadiya maag sëñ Mansour. Jërëjëf, ñu jox ko waa kër Cheikh El Hadj Omar yi, suñu sang yi. Tabarakallahu. Waaw. Waaw, tabarakallah. Ah, am naa dafa am kilifa yu fi nekk, ñoom la ñu wax rekk ne ñu remercier leen, ku mel ni général Ablaye Diop, ku mel ni préfet Djibi Diallo, remercier Khalifa Badiane, remercier police, gendarmerie, sapeur, tabarakallahu, La presse, waaw, la presse, tabarakallahu. Remercier Koskas, les populations de Tivaouane, les autorités administratives et les talibés. Waaw, ñooñu daal lañ fi jotoon ni ñu sant leen, ñaanal leen Yàlla, parce que seen taxawaay rafet na. Nu mu ko waxee woonati? Waaw, man daal may jékki-jékki rek xel mi dem, xawma, dafay dikk. Waaw, waaw, fàtte naa bëyit ba, parce que dama ko mokkaloon booba 7 at laa am. Waaw, ndeysaan. Waaw, keroog bi ma dalee baasin mi mara, sëñ Mansour ñëw fekk ma fii ci baraagu sëñ Cheikh bi, jël sama àlluwa capp ci daaji, fekk sëñ Cheikh bindal ma baasin mi mara, liif laam laam. Bu dee kaw gi dañuy wax liif laam laam asaqeer, te liif laam laam ha saxiir la. Waaw, sëñ Mansour ñëw capp ci daaji, bind ci bopp àlluwa ji: wala taxfal bi lawxika ya saxiiri, yaziiduka zulfatan fa aqi badaari. Ndeysaan, ma dal ñépp def ko événement. Ke léeg-léeg kenn daw rekk ñëw yër, fekk dama leen sonnaloon. Billaahi, te kenn du ŋaan ndax sëñ Babacar. Waaw, bu ñu ma bëggee laal rekk, sëñ Babacar ni: "Ah, du ngeen ko baal ba àlluwa tege ci penkam." Waaw, mu ne bu tegee ci penkam rekk, li ngeen bëgg ci moom yëpp di ngeen ko am, waaye baal leen ko ndax mooy borom kër gi. Waaw, ndeysaan, ndax fonk Cheikh El Hadj Malick, wallaay. Te booba dama sonne jigéen ñi ci waañ bi, parce que bu ñuy togg damay ngëb suuf, bu ma ñëwee ni sepp leen ma wala ma sotti ko ci cin li. Tabarakallah, yooyu yëpp am. Waaye daara, daara la tudd, mag ñi mësuñu fàtte ni kër gi daara la. Waaw, bu ko defee nag, yu ci bari ñu ciy bàyyi xel. Caractère la ak njullit, caractère la. Waaw, waaye rek tabarakallah, ñu bàyyi ci xel. Yal na Yàlla boole nu defal jàmm. Ah, il est 5 heures. Al Khalifa 3 heures 30 la waxoon ne ñu yeewi nit ñi, waaye wàññiwul dara, way yi neex na, tabarakallah. Ñaan rek ngeen continuer woy ba ñuy nodd, continuer ci. Ñi ngi massawu Cheikh Mouhamadul Mansour, di ko baalu àq ci jataay bi. Te tabarakallahu, bég nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Waaw, xam naa ko bu baax, ku honnête la. Billaahi, mën naa ko waat ci Alquran, ku honnête la, xam naa ko. Ku sincère la, xam naa ko. Waaw, itam xam naa ko bu baax a baax a baax. Yal na Yàlla sàmm ko, sàmm ñi mu bokkal ñépp, tabarakallahu, sàmm nu, sàmmal nu, musal nu, musalal nu ci biir ak ci biti, parce que Yàlla li mu am ci ngëneel moom du ko jariñoo, nanu sarax rek jox nu ko, ñun ñu jariñoo ko. Yàlla nu ko Yàlla defal. Ah, sant ñépp nag, sant sama gan gi jógee États-Unis ak Paris, Abdou Sy. Ah, dama ko namoon, mais mu réer ma. Billaahi, barke Xalifa Babacar Sy, maa ñëw fii ci sëñ Babacar Sy, ma ne ko indil ma ko balay mat 2 semaines. Billaahi, maak moom rek maa ko ko wax fii, ma ne ko na ñëw balay mat 2 semaines. Xamoon naa ne dafay ñëw.
Parce que sama waa kër yi may bëgg rek, Abdou Sy, Abdou Sy, Abdou Sy, Abdou Sy, Abdou Sy, demal wax ak ton copain. Ñoom dañuy wax ni sëñ Babacar, c'est mon copain. Ma ni je suis entièrement d'accord. Ñu ne ma demal wax ak sa copain. Billahi maa ko ko wax ni ko indil ma ko balay mat 2 semaines. Ah, caaxaan baaxul la, loo xam ni xat jaru ko. Waaw, la loo xam ni xat jaru ko. Waaw, parce que itam nag am na lu jaaduwul. Nañu bàyyi nit ñi li leen Yàlla sarax ci dund, ñu dund ko. Waaw, Yàlla du ci jéppi kenn. Organiser sa, Yàlla du ci jéppi kenn. Waaw, mais organiser sa dund, bàyyi ñi ci des organiser seen dund, et ça s'arrête là. Waaw, le reste n'est que jeu et futilité, c'est tout. Tax na tabarakallahu. Ah, je remercie mon copain Serigne Babacar Sy, comme def na li ma ko waxoon. Bu ma koy ñaanal moom sëñ Babacar Sy, dama koy wax ni ko yal na la Yàlla fay ci leeru Cheikh El Hadj Malick, parce que Maodo rek la gëm, Maodo rek la gëm, amul affaire ak keneen moom sëñ Babacar. Tax na tabarakallahu. Ah, sant ñëpp, waaw, sant ñëpp, sant ñëpp, ñaanal Yàlla ñëpp, Yàlla defal nu jàmm biir ak jàmm biti. Tabarakallahu, gàmm gi daal bég nañu ci, Yàlla na sedd ci ñëpp. Jaay seydil wujud, bég nañu ci bu baax a baax a baax, fa tabarakallahu. Sant nag nos camarades caméraman, ñoom itam dañuy sonn ay rek ngir bëgg lu baax. Ki fekkewul ñu bëgg mu fekke, xam lu xew, wàññiwul dara. Waaw, wàññiwul dara. Daf ma intéressé. Waaw, audiovisuel daf ma intéressé. Tax na tabarakallahu ñu ngi koy def. Yal na Yàlla fay leen ci, jox leen ci ñu avancé, jox leen situation yu gën ci biir ak ci biti. Yal na leen ko Yàlla defal. Sëriñ bi joxeel ñaan ñu yeewee ko.
Xanaa ci ndigalu Cheikh El Hadji Malick Sy, sëñ Pape Malick, ñu jàng ñaan ni sa maam doon joxe rek: Fatiha, salaatul fatiha, ayatul kursi, lixlaas. Xaw ma nag ndax mën nañ ci yokk Falaq ak Naas. Waaw, ñu yokk ko. Waaw. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Ñu ñaan sëriñ bi mu tëj ñaan gi, incha Allah.
بارك الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
يسر ولا تعسرا يا
مولانا Mawlidu
Bi sharafun.
Waaji yonen wa mawlidu
Bi sharafun.
Waaji yonen wa mawlidu
Bi sharafun wa xeer.
Mawdone wa mawlidu
Bi sharafun wa xeer.
Mawdone wa mawlidu
Bi sharafun wa xeer.
Waaji yonen wa mawlidu
Bi sharafun wa xeer.
Waaji yonen wa mawlidu
Bi sharafun wa xeer.
Mawdone wa mawlidu
Bi sharafun wa xeer.
Mawdone wa mawlidu
Bi sharafun wa xeer.
Waaji yonen wa mawlidu
Bi sharafun wa xeer.
Waaji yonen wa mawlidu
Bi sharafun.